Am nañuy góor. Ñun ñoo ñi ñàkk tëw a am, ñun ñoo ñu yeyoo kort ba noppi amuñu mbaam. Ñun ñooy ñi nga xam ne fu ñu añee duñu weer, ñi fëkk yóbbu dërëm tiital tax na dañoo gaaw a réer. Ñun la ñàkk tax amuñu benn respect ci kanamu juge bi, procureur bi, sage-femme ba ci médecin bi. Ñun la ñuy tooñ ba noppi jàpp tëj, amuñu porte ci justice bi, buntu yëpp a dëgër këcc ci ñooy feebar tëdd ci hôpitaux yi kenn.
Ñu ngi leen di nuyu ku nekk di turam ak santam bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, ñun ñoo fi ñëwoon di team bu ki nga xamante ne ni moom mooy waa Big Brain Family. Ñu indi woon fi ay dons ci mel ne ay dara, ay nécessité yoo xamante ne ni bëgg leen ko exposé. Tey mu doon projet boo xamante ne ni projet bu am solo, bu ama am am solo la. Ñu ŋànk ko, ki nga xamante ne ni moom moo ko ŋànk muy suñu frère Pape Boy, moom mooy porteur projet bi. Dañ koy ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sargal leen bu baax a baax, di leen tatagal aussi. Ça n'a pas été facile du tout parce que tey jii situation bi demee na def, doy na waar, doy waar boo xamante ne egg na foo xamante ne nii ce n'était pas facile ni envisageable à ce que ñu ñëw fii tey wuy si ñu. Mais malgré ak situation bi li muy garaaw garaaw yëpp, nit ñi ñëw nañ sacrifié wu ñëw wuy si ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Big Brain Family, en l'occurrence aussi waa 226 team. Kon dañ leen encore une fois dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, parce que woote ñu wuy si la yombul, yombul, yombul. Li nga xamante ne ni moom moo taxoon lu indi, waaw, lu ne gàññe la, kenn du ko jeex. Dañuy bàyyi rek ki nga xamante ne ni moom mooy porteur de projet bi, Pape Boy, mu étaler leen projet bi, wax leen li nga xamante ne ni moom moo ko waral, les tenants et aboutissants projet bi yëpp. Merci Pape Boy.
Mbooloo ñu ngi assistance bi fi nekk. Bon, liñ lee li tax li waral ndaje mi tey, yaakaar naa léegi sama frère Fallou xaw na ko junj tuuti. Boo xoolee structure bi ñu fi boole, structure Big Brain Family la, communément appelée par la jeunesse 226 team. Mais comme ni ma ko yàgg a waxee rek fan yii yëpp, instant bi dañoo nekk Tivaouane Peulh, même bu dul période mbas mi sax, élan de solidarité dafay war a sax, parce que on est dans une commune boo xamante ni boo xoolee commune pauvre la, maanaam les familles du milieu moo fi ëpp. Te comme dañoo nekk ci loolu, te loolu laa doon wax léegi ci bunt avant maa dugg, ñun dañoo nekk ak askan wi, am ak ñun benn rendez-vous boo xamante ne rendez-vous di recevoir la, te warul demee noonu, dafa war a nekk rendez-vous di recevoir et di donner. Parce que boo xoolee ñun suñuy compétition, ay festivités, lépp lu xew dañuy ñëwaat ci ñoom Tata Amina, wala ñu ñëw ci bàcc ni ko kii nii defal ñu nii, defal ñu nii, mu génn def. Après ñu dem compétition, bu ñu gañee ñun la, wala ñu jaay suñu billet, lu ñu génn après ñun la, mu des si ñun. Mais tey jii nag population bi bu taxawee soxla ñu, ñun dañoo war a nekkaat au service de la population. Te malheureusement, heureusement la jeunesse l'a compris, parce que am na yeneen team yoo xamante ni ñu ngi fi avec l'appui de la mairie. Heureusement ñoom am nañ loolu chance la, à travers les masques participer nañ à l'élan de solidarité. Am ñoo xamante ni c'est à travers la sensibilisation, loolu laa doon wax fan yii passé ak sama mag Ibou Sila, ñoom ak waa foyer bi, ñoom ak jeune ak mouvement bi, ñoom def nañ misé wu na ci sensibilisation bi. Ñi ngi wax jeunesse bi nii ngeen di def nii ak nii ak nii ba moytu la pandémie, te loolu lu am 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 solo la. Ñun nag gaa loolu lu am solo la, te loolu bañuñu ko, te d'accord nañ si. Mais dañoo gis ne axe bi gën a prioritaire à Tivaouane Peulh mooy axe bi nga xamante ni mooy axe bii ñu leen dajale, mooy développement communautaire. Je m'explique, parce que Tivaouane Peulh boo xoolee comme dafa bëri ay pauvres, te secteur informel bi ñu ci yëngu ñoo ëpp ñu dëkkee fii nii. Kon dimbalante bu fi amatul rek, bu fi amul rek, kon xëy na am na couche bu fi nekk te dina metti seen côté. Si loolu